Ba léegi ci mbirum élection yi, Modou, une semaine bi moom moo des ci campagne électorale bi. Xam naa lundi bi di ñëw, incha Allah, suñu fi toogaat day fekk.
Dañ xam tendance yi, dinañ xam Tendance yi.
après voilà. Voilà, mi ngi noonu. Semaine bii des, parce que may doon dégg nga ne am kan candidat yi nañu xam ne campagne bi jeex na ba pare. Mais la ñu waroon def lépp dafa mel ni que ne defuñu ko. Sa gis-gis. Gis nga ci wàllum mobilisation, gis nga ci wàllum promesse, dafa mel ni am na ñu dese de.
Waaw, xam nga 3 semaines dafa gàtt. Boo koy kii nii da nga foog ne lu gudd la, mais lu gàtt la.
Voilà,
3 semaines nga bëgg a def le tour du Sénégal, c'est vraiment lu métti la, ndax boo xoolee gars yi ni ñuy campagne rek, nga xam ne vraiment campagne yombul.
Waaw, yombul, non, c'est pas facile.
Campagne yombul. Léegi nag ku nekk def nga say offre politique. Sénégalais ñoom ñooy jugé. Ja, comme li nga wax dëgg la, bu ñu àggee altine bi di ñëw, incha Allahu rabbi, dinañ commencé xam tendance yi quoi, départementale yi, nan la vote bi demee. Mais lépp solo mooy offre politique bi ñu proposé Sénégalais yi, te Sénégalais yi ñoom ñooy fal. Gis nga ndeyaa ñii militer ci parti politique yëpp, soo leen xoolee, daanaka bu ñu tolloo ci peut-être 15 % wu électorat bi wala 20 % maximum ci lay toll. Ñi xam ma wala sax moins, wala sax moins, wala sax moins, ndax tey fichier bi c'est 7 millions et quelques.
6 millions.
Waaw, 6 millions ak waaw, 7 millions. Tey jii boo xoolee ñi nga xam ne dañoo am carte ci parti politique, xëy na matuñu 1 million.
Non, je
Yaa ngi dégg? Kon sénégalais yi ñoom ñooy décider. Les sénégalais ne ci yenn base la ñuy décider. Xam nga sénégalais yi, lu ci ëpp vote affectif moo ëpp. Vote affectif moo ëpp ci sénégalais yi, maanaam diw daf maa neex.
Diw daf ma neex.
Moo ëpp nit. Léegi nag am na ci ñoo xam ne benn nombre boo xam ne dinañ déglu programme, déglu lan la ñuy proposer.
Masse silencieuse bi la.
Voilà, dina am ñoo xam ne dañuy vote parce que diw suñu doom la, suñu mbokk la, mooy vote boobu ñu maanaam vote boo xam ne dafa appartenir à benn localité. Yooyu sénégalais souvent noonu la ñuy voté. Léegi nag boo ñëwee ci Waaw, mais vote religieux musul prospérer.
Wala vote religieux sax ñu koy maa ngi koy dégg.
Dëgg rek moo tax tamit xam nga ne il faut nit ñi ñuy fàttali ko tuuti.
Ak vote ethnique.
Vote religieux musul am doole, ndax yàgg nga dégg ay candidats, mën naa ci citer ku mel ni Ousseynou Fall. Nekkoon na, xam naa doo ko xam, nekkoon na candidat ci élection, je pense su ma juumul 2000 ak 93, je pense bien, su nekkee juumuma. Baye Fall la. Baye Fall la woon, di solu Baye Fall nii, Baye Fall nekk ndongo daara. Mais musul, maanaam communauté mouride bi musuñ ko voter en masse.
Ah, mosuñu koo jàppale.
Voilà, tey jii ndax xam nga jàppale. Nit ku nekk da ciy am Mais maanaam musul nekk vecteur boo xam ne dina fédérer ñu bari.
Maanaam jàppale moom nga dem votel ko.
Tey boo jëlee PUR, ñëpp xam nañ ne parti benn communauté la, muy Moustarchidine. Mais PUR aussi, mais boo xoolee aussi, malgré effort kii prouesse su ñuy def yëpp ci élection bi, musuñu am adhésion de tous les Tidianes de Tivaouane. Xam nga vote religieux musul def effet. Benn instant lañ fi théoriser vote ethnique muy ak régime Macky Sall. Mais ba tey sax defuloon effet bi mu war a def. Defuloon effet ndax Sénégal composition boo xam ne la, xeet yu nekk dañ fi nekk. Ku ci nekk am parti bu bari boo représenté. Tey bu nekk da nga am benn candidat, benn xeet kese supporté la, loo xam ne sax c'est waruñu sax di ko wax, mais taxul nga am dara.
Mais kon ñi waa Sàmm Sa Kàddu def, bala ngaa avancer foofu ci vote religieux bi, parce que may dégg ñu ne ku votel Pastef moo yaa ngi dooleel Cheikh Omar Diagne.
Waaw, loolu moom mooy discours. C'est que pour man yooyu moom xam nga.
Waruñu koo tenir.
Waaw, non, pour man dafa am discours yoo xam ne moom Jarul sax di encourager.
xalaat bu gàtt.
Dégg naa waa Sàmm Sa Kàddu ñu def ci yu bari. Dégg naa Barthélémy Dias mu wax ne catholique yi dinañ fajal seen bopp. Bi mu ko waxee, ay catholique ñoo génn tontu ko. Sénégal tolluñ foofu. Bi ñu waxee ne Cheikh Omar Diagne, ku bëgg Sëñ Touba da votel jo soo ndax Cheikh Omar Diagne. Pour man yooyu aussi, démb mitigu man Mbàkke bi weddi na ko. Sénégalais yi sont très intelligents, sont très réfléchis. Am na discours yoo xam ne sénégalais yi duñ ko porter mukk. Gis nga discours buy boddi ay xeet, discours buy féewale diine, tarixa, sénégalais yi boo koy ñëw fii di ko campagne, yow yaa ciy wét.
Est-ce que jubluwaay boobu lañ ci am nag?
Waaw, mais xam nga dem dak ñëw Dakar.
Parce que campagne la.
def sa campagne. Waxoo waa Dakar ku votel Ousmane Sonko bëggoo Sëñ Touba. Nga dem Tiwaawoon def sa campagne, waxoo ne ku votel Ousmane Sonko bëggoo Seydi Seydi Hadji Malick. Dem Kaolack def sa campagne, waxoo ne ku votel Ousmane Sonko bëggoo Baye Niass. Pourquoi léegi ñoom ñu dem ba Touba di ko wax waa Touba? Parce que jàpp nañ ne murid yi Serigne Touba rek la ñu am. Serigne Touba du pour murid yi kese, pour Sénégal gépp la, pour àdduna bépp la. Képp ko bëgg lu baax da ngay bëgg Serigne Touba.
Léegi yow nga foog fii Sénégalais yi ñàkk nañ fayda, benn période ñàkk fayda woo xam ne dinañ gis benn candidat bu fi taxaw di jéem a tuutal suñu mag ñi, ba pare bëgg di laaj kàddu Sénégalais. Sénégalais duñu la ko jox. Léegi nag dafa amoon problème boobu noonu, dafa ci amoon ñoo xam ne dañuy politique di làqu ci mbir yooyu noonu. Dafa yàgg na fi am, di politique di làqutu ci suñu mag ñi. Man tey jii nii, man du ma jël Cheikh Omar Diagne di ko teg ci balance, di ko teg benn kilifa diine. Du ma tudd kenn. Cheikh Omar Diagne sénégalais la comme yeneen sénégalais. Kilifa diine yi sont au-dessus des gens, ñu ngi suñu kaw, ndax bu ñu ëppale wu noonu duñu leen topp. Dañ ñoo ëppale, tracé yoon bu ñuy am yaakaar ne yoon bi mën nañu yóbbu fu gën, ñu topp leen. Keneen ku mooy ñooñu noonu, politique nga tracé, dañuy ànd ak yow ci ay idée, mënuñu ànd ak yow ci ay idée, ku nekk dem sa yoon.
Nekk dem sa yoon.
Yooyu ay débat yu baaxul la, nañ ko jël ñu teg ko nale. Li fi am, li fi solo mooy dañuy dem assemblée. Soo jëlee assemblée bi, lan nga mën a defal nit ñi? Loolu moo ëpp solo que naan diw bëggul diw, diw bëggul diw, diw bëggul diw.
Waaw, ñu ngi waxee seen programme de, Modou.
Waa léegi yow, waa d'accord, waa léegi d'accord, léegi yow Ndeya, da ngay suivre ñi ngi wax seen programme, yaa ngi ci campagne bi. Dama bëgg nga wax ma offre politique bu Takku Wallu.
Modou nag.
Wala waaw, non, dama lay laaj parce que man gisuma ko. Man je suis, maa ngi suivre kii bi. Di nga gis ay candidats yoo xam ne sénégalais yi xamuñ leen, ñuy défendre benn cause. Par exemple, boo jëlee Actif, ñu ngi def seen liste la boo xam ne ñu ngi xeexal sénégalais yi, parce que sénégalais dañuy subir ay injustice, ñoom ak banques yi. Ñoom ñu ne bu ñu demee assemblée dinañ def ay réformes pour dimbale sénégalais, pour banques yi xaw gën a oyof ñoom ci ñoom. Xam loolu c'est un projet. D'accord, nga jël ku mel ni Tukulóoru Baay, mu ne baykat yi, mu ne moom dafa bëgg baykat yi am condition yu gën a baax, nangam nangam.
Tahirou.
Muy défendre benn ko. Léegi dama bëgg nga wax ma yow.
Tahirou nag.
Non, man Tahirou du ma citer, parce que Tahirou, affaire nationalisme yooyu man gëwuma ko. Man gëwuma Sénégal ñu naan ay Guinéen fii, Sénégalais fii, man loolu gëwuma ko. Su ma gëmul dama koy wax.
Programme moom la woon.
Waaw, déggul ma la, moo tax du ma ko citer. Daf gis nga Ndeya, bépp programme buy boddi xeet wala di boddi de, man du ma ko supporter. Gis nga ñun ñi ni Guinée yi nekkee fii Sénégal di fi liggéey, noonu la amee Sénégalais yoo xam ne ñu ngi Guinée. Dama ci xam ay nit. Tey ñun buñ gis nga li naan golo genn ko gudd na waaye foo ci laal mu xam. Ñun buñ foogee ne dañoo mën suñu bopp ba dañuy yëngal fii Guinée yi nekk fii nii, bu ñu yëngalee ñu am ay compatriotes yu am problème.
Bu yëngalee fi ñoom
Réew yi dañuy demlante léegi. Gis nga Amérique, Trump ñëw na, mu ngay wax day génne migrants yi, mais du ñàkk bu génnee mu génnee wàlla ci koo xam ne xam nga ko wala nangam. Est-ce que yaa ngi dégg baale ma lay wax? C'est-à-dire que léegi dañoo nekk ci àdduna bu ubbeeku, ku ci nekk am nga droit dem fu la foo yaakaar ne fa la sa horizon nekk pour nga daan fa sa doole. Léegi nag li nga xam ne mën naa ko nangu mooy nañu xool ñoom ban njëriñ la ñu mën a apporter état bi, ndax fi la ñu dëkk. Te état mu ngi leen di wàññil courant, di leen subventionner ndox, di leen subventionner carburant, di leen defal lépp, ndax lu lépp lu Sénégal di bénéficier ñu ngi koy bénéficier wu. Léegi naka la état di fexee ba ñoom ci li ñuy gagné ñu mën di ci fay impôt? Loolu la état war a xool. Mu loolu d'accord naa ci. Est-ce que yaa ngi dégg baax li ma lay wax? Léegi nag, à part ñi mën a tuddal nii, dama bëgg nga wax ma muy Takku Wallu bi nga xam ne mooy ñoom Macky Sall, ma ñëwaat ci loolu. Nga wax ma Jàmm ak Njëriñ bi nga xam ne mooy Amadou Ba. Amadou Ba sax il fait des efforts, mën naa ko comprendre. Nga wax ma ñoom Barthélémy Dias, Sàmm Sa Kàddu, nga wax ma ban offre politique lañ andi. C'est que loolu sénégalais ñu ngi koy xool. Man su ma taxoon fii tey, ñu xëy na ñoom bu ñu ñëwoon toog ci plateau bi, ñoom dinañ andi ban offre la ñuy wax. Mais nañ ko, parce que temps bi une semaine moo des, te ba léegi sénégalais yu bari retenir uñ dara ci ñoom ban offre
Mais l'essentiel daal, ñoom gox bu ñu dem dinañ wax ne lii mooy seen jafe-jafe.
Non, xam nga ñoom dañoo topp dañoo topp benn candidat muy Ousmane Sonko.
Dinañ ko
Di ko di xool nu ñuy def ba Bu Sonko yëkkatee pastille, ñoom ñëpp ñu xëy seen meeting, ñoom ñëpp ñu dem jënd ay pastille, téye pastille.
Te lu Sonko waaye tamit nañ ko
Bu Sonko waxee ñu ne day nangam, day fen. Bu lu kee ñu ne nangam, ñoom ci loolu lañ nekk. D'accord, seen stratégie de campagne la, dina def effet, du def effet, ci jour vote ba dina leer.
Sulli tànk xaw mën na ko.
Tibb tànk la ko Bu nekkee dina def effet, jour vote ba dina leer.
tibb tànk, voilà.
Bu ñu voté ba ci suba sa, comme lundi bi di ñëw, bu ñu ñëwee di nga xam ndax ñoom seen projet de campagne ak ni ñu campagne, sénégalais yi fekk si nañ leen ci waaw wala déet. Mais man damaa jàpp ci sama xalaat bu gàtt que moon nañu andi benn offre politique bu bokkul ay débat de personne. Débat de, gis nga, wax na Ousmane Sonko du wax katu dëgg, Ousmane Sonko nangam la, Ousmane Sonko nangam la, munoo ko wax a wax a wax a wax a wax a wax ba sénégalais yi bët bi ñuy xool ci moom duñ ko gis. Te jamono bii nii foofu la réew mi toll. Nga nangul ko wala nga bañ ko, li ëpp ci sénégalais yi, lu ëpp ci ndaw ñi bokk, bu génnee ñu génn, lu mu wax moom la ñuy jàpp. Léegi nag loolu noonu day continuer ba sénégalais yi bu ñuy dem di tourner le dos, mais nekkul ne wax moo koy dindi. Ndax tey ji bu fekkoon wax rek moo koy dindi, ñoom duñu agsi ci pouvoir bi, ndax lu nekk waxal nañ leen ko, lu nekk jiiñ nañ leen ko fi, utiliser les forces de l'État.
Est-ce que du toll ah looloo tax nag Modou, ñoom tamit ñu ne kaay ñu topp ci même voie Ousmane Sonko.
Baax na.
Pour am
Pour man day jàpp naa ne du yoon bu baax. Am nañ ci droit de, ndax ñoom ñooy politique. Ñoom ñooy def seen i réunion, xool ban stratégie politique la ñuy teg. Mais man damaa gëm ne loolu du def effet. Léegi nag mën naa juum. Altine bi yu soreetul, xam dañu wax naan yàgg na la 17 le 17. Altine bi di ñëw ndeyaa, incha Allahu rabbi, bu fekkee ñuy noyyi, Yàlla may ñu wér, dinañ toogaat fii. Dinañ xool ndax def na effet wala deful effet. Bu defee effet, ñu ne ah, ils ont eu raison sur nous.
Tendance yu njëkk yi,
Voilà, ils ont eu raison sur nous. Bu nekkee deful effet nag, ñu ne ah, waxoon nañ leen ko. Loolu rek la.